Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm. Le capitaine Ibrahima Traoré mi ngi ci conquête militaire bu métti ci fële ci Russie ga nga xamante ne fa la dem, mu di sommet bi nga xamante ne mooy am diggante ñii di réew yi Afrique yi ak ki nga xamante ne moo di Vladimir Poutine, moom moomee ca fële ci Russie. Wéy leen di abonné ngir ànd am lépp loo xamante ne jëm na ci ay information ci biir réew mi ak ca bitim réew, lépp nag sur 24 heures à temps réel. Waxtu boo xamante ne information ñëw na, dinañ leen ko indil. Kii di le capitaine Ibrahima Traoré, moom moomee dem na teewe fële ca sommet bi nga xamante ne mooy am foofee ci Russie, muy sommet bi nga xamante ne kii di Poutine moo ko wootee, dalal ci ñi nga xamante ne ñoo di ay réew yi Afrique yoo xamante ne yu gëndaloo leen, moo xam ci Sénégal, moo xam ca Mali, Burkina ak it yeneen i dëkk yu bëri bëri yoo xamante ne moom mii di Poutine daal dina leen dajale. Moom capitaine Ibrahima Traoré nag, ba mu fa demee, moom amaat na occasion ngir dalal ñi nga xamante ne ñoo di élèves officiers yi nga xamante ne yabal na leen foofee ngir ñu tàggat leen. Ñu toll ci 11 yoo nga xamante ne ay élèves officiers d'artillerie lan, ak ñeent ñoo xamante ne ay élèves ci wàllum lii di officier en ingénierie, ak it lu toll ci juróom ci ay élèves yoo xamante ni ñi ngi leen doon tàggat ci wàllum culture physique. Ñooñu ñëpp nag ñi ngi nekk en formation ca foofee ci Russie. Ñoom ñooñu nekk kii di le capitaine Ibrahima Traoré entretenir na ñoom ay waxtaan yu yaatu yaatu jëm ci seen jafe-jafe ak mbir yi nga xam te ne ña ngi koy jànkonteel foofee. Waaye ñoom ñooñu daal bari na loo xam te ni dunduñu ko fa. Ñun lan wax ñoom moo di ni la ñuy xool te it di ko dëtmal moo di ni ñoom la ñuy xalaat moo di dellusiwaat ci seenu dëkk ngir mën a xam li am li nga xam te ni moom lañ jot a jàng, ñu mën ko koo fa daal di exercer. Ndax ñoom ñëpp culture bi nekk ci ñoom moo di ni ku nekk la nga xam te ni moo nekkoon ci sa bopp, fexeel noo demaat ci sa dëkk ngir daal di ko fay man di sotti. Te it jafe-jafe ñi nga xam te ne moo nekk ci déndub Afrique bi, ñoom ñëpp ña ngi cay veillé te it di ci xalaat.